Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi ñuy seetaan te duñu teewlu, noo ngi leen nuyu bu baax, di leen ziara, di leen nuyoo fii ci Misra, dëkkub Mamour Diarra borom Sam, ci kanamu Serigne Mbacke mi nga xam ne mooy xalifa Serigne Cheikh Asta Walo Mbacke, di ko ñaanal suñu borom yàggal jotaay ba man ba naal yi nga xam ne naal na ko liggéeyal maamam Serigne Cheikh Asta Walo, mu mottali ko ba naal yeneen i naal. Mu mel ne mbokk yi, mboolem njabootuk Cheikh Asta Walo gépp ñu ngi nii toog, ñu fas yéene ànd ak yéen nag, fas yéene leen a fàttali bis bi nga xam ne moom lañ dëgmal, mooy bisu Cheikh Asta Walo, di bis bi nga xam ne ci la Cheikh Asta Walo jébbale woon ci Cheikhul Khadim, fekk ci Thiéyène Jolof. Ñu fas yéene ko ci fàttaliku fii ci Mesere, mu dëppoo ak 11 fan ci weeru Chaban, waaye dëppoo ak 13 fan ci weeru mars. Ñu di ko fàttaliku, fas yéene ci ànd ak bokki jullit yeeg bokki taalibe yëpp ci réew mi ak ci bitim réew. Ñu fas yéene jox kàddu yi nag ñenn ci bokk yi, ñu fàttali leen bés bi. Kii njëkk a jox kàddu mooy Serigne Abdul Khadir Mbacke moom Serigne Amdi Gawane. Mu fas yéene wax ci kàddu daayira bi nga xam ne moo lëkkale sëti maam, sëti Cheikh Asta Walo gépp. Mu fas yéene woote. Bu noppee danañ jox kàddu gi Serigne Bara Seck mi nga xam ne moom mooy wax ci kàddu mbooleem taalibe yi nga xam ne ñoo aju ci kër Cheikh Asta Walo gépp ak nu ci waa aju. Bu nu noppee danañ jox kàddu gi Serigne Abo Bousso Yahya, mu wax ci kàddu mbooleem mbokk yi nga xam ne ñoo bokk ak Cheikh Asta Walo ak nu ko waaye nu waaye mën a bokkee ak moom. Kon ñu jox kàddu gi Serigne Abdou Khadir Mbacke mu Serigne Amdi Gawane.
Bismillah, aouzu billahi min asheytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala almabuusi rahmatan lil alamin, sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa asxaabihi wa xayri xadimihi wa ala kulli man iqtafa asaarahum ila yawmi ddin. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyoo fii ci ëttub Sëriñ Seex Asta Walo ci Touba Misra, ci kilifteefug Sëriñ Mbàkke Gédé, di yëkkati nuyoo bu tedd boo xam ne ci loxoom lañ koy teg, mu àggaleel ñu ko ci ki fi nekkal Maam Borom Saam, mu àggaleel ñu ko itam ci ki fi nekkal Sëriñ Touba Cheikhul Khadim. Ñu fas yéene yëkkati sunu kaddu nag ci turu daayira sëti Sëriñ Seex Asta Walo yi nga xam ne fa seen maam jaaroon ak Sëriñ Touba ci diggu liggéeyal ba am la ñu am, foofu lañ teg seen tànk di liggéeyal seen maam ngir la mu jëloon ci Sëriñ Touba. Ñu dëgmal nag bis bu am solo ci weeru mars wi ñu nekk nii, di bis bi nga xam ne ci la Sëriñ Seex Asta Walo demoon jaayanteeg Sëriñ Touba Xaadimul Mustafa ci Ceyeen Jolof. Bis boobu ku ne xam na ne lépp lu Sëriñ Seex Asta Walo am ginnaaw bokk ak Sëriñ Touba, loolu ci la ko amee. Kon bis boobu mooy bisu ubbiku mboolem ngëneel yi ak mboolem tawfeex yi. Mu doon bisu cant boo xam ne itam dañ koy taxawal fii ci Misra, di ko yëgal mboolem ñiñ bokkal Maam Maaram, waaye nag di ko yëgal itam mboolem ñiñ bokkal Maam Borom Saam képp, te bàyyiwuñ ci kenn. Di ko yëgal itam ñi nga xam ne ñoom lañ bokkal Soxna Asta Walo Bousso, ndax Soxna Asta Walo kat ku njaboot la, daanaka mën ngaa wax ni mooy yoonu murit, ndax ku ne xam na ne doomi Sëriñ Bousso bi la. Te buñ tuddee Sëriñ Bousso bi, tudd nañ Sëriñ Fallu, tudd nañ Sëriñ Abdul Xaadir, tudd nañ Sëriñ Xaas, tudd nañ mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa gépp. Ñi ngi ko yëgal itam mboolem daayira sët yi nga xam ne ñoo aju ci kër Maam Borom Saam, mboolem daayira sët yëpp bàyyiwuñ kenn. Waaye itam daayira sët yi nga xam ne ñoo aju ci kër Cheikhul Xadim, wala sax ma ne rek kër Maam Mor, kër Maam Maaram gépp, ñëpp ñu ngi leen ko yëgal, di leen xamal bis bi seen bis la. Ubbi nañ bunt yëpp, fas ko yéene ànd ak ñoom incha allahu taala. Kon ci turu sëriñ Seex Asta Walo yi, ñi nga am mbégte di wax ne nañ ko baaxoo di defee, incha allahu danañ ko amal ren jii. Waaye itam am na lu ci am solo lu ci amat, mooy waxtaan wi nga xam ne daañu ko def ci bis bi, incha allah ren jii danañ ko amal. Ki koy waxtaane di Sëriñ Mbàkke Abdourahman, muy thème bu am solo itam boo xam ne Bul woon ak solos bis bi, loolu rek jar naa waxtaanee, ndax ku ne xam na ne àdduna fii mu ne jaxasoo na lool. Yàqkat yi nga xam ne yàq rek seen métier, dañuy wax ne soo bëggee yàqu askan, da nga yàq gone ya ak jigéen ña. Yàqu-yàqu yooyu nga xam ne nag sibili na jigéen ñi, moom la sëriñ bi bëgg a waxtaane, jigéenu jullit naka lay farloo defu njàmbaar ba mucc ca yooyee. Kon loolu mat naa teewlu, ñu ci ànd ak Mbàkke Abdourahmane ak mboolem waa ñi yor wàllu saqafa. Kon ñu ngi yemal foofu suñu kaddu, di ñaan Yàlla mu yóbbuñ ci bis ba jàmm, te nangul ñu mboolem jàmm Yàlla ñu ci def yëpp, mu nangu ko. Waaye di ci woote waat itam, di gën a xam rek ne bisu nitu Yàlla bis la boo xam ne ci bisu suñu borom yi la bokk. Te Alxuraan nee woon na: "Wa zakkirhum bi ayyaamillah", nit ñi nag leen di fàttali ci bisi Yàlla yi. Kon ñu ngi wàcc foofu suñu kaddu, di sant Yàlla bu baax, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Noo ngi nuyu mbooleem njabootuk Sëriñ Cheikh Asta Walo gépp, di góor, di jigéen, di mag, di ndaw. Di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Mbàkke moom Sëriñ Gede, moom mi nga xam ne mooy xalifa Sëriñ Cheikh Asta Walo. Di nuyu mbooleem njabootuk Sëriñ Cheikh Asta Walo gépp, waa kër Sëriñ Mbàkke Faajama ak waa kër Sëriñ Gede gépp, ak waa kër Sëriñ Saam Aslo ak waa kër Sëriñ Amdi. Ñoo ngi leen di ñoom ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay bu baax. Di jotli ay kàddu yoo xam ne ab woote la boo xam ne dañ koy woote bisub Sëriñ Cheikh Asta Walo fii ci Missirah Mame Balla. Mu war a doon le 13 bii di ñëw. Ñu ci woo mbooleem taalibe yi nga xam ne ñi ngi aju ci njabootuk kër Sëriñ Cheikh Asta Walo gépp. Moo xam taalibe yi nekk ci biir réew mi la, moo xam taalibe yi nekk bitim réew la. Ñoo ngi leen di ñuy woo ñoom ñëpp. Dina xamal ne bis bi ñëw na, agsi na, te war nañ koo waajal. Fi mu toll nii jekk sax war nañ koo def, ndax bis la boo xam ne sunu bis la ñun taalibe yëpp. Ndax ginnaaw Yàlla dafa dogal ñun ñëpp, kenn ku ci ne dangaa gàddaay li nga amoon lépp, dikk fekk si njabootu Sëriñ Cheikh Asta Walo, nga aju ci njabootu kër Sëriñ Cheikh Asta Walo gépp. Kon bu bisam ñëwee, ñun taalibe yi, lépp lu ci dem ñun ñoo ko ci war a def. Kon nag maa ngi woo njabootu mbooleem taalibe boo xam ne rek aju na ci njabootu kër Sëriñ Cheikh Asta Walo. Maa ngi leen di woo, moo xam ci biir dëkk bi lañ nekk ak li wër dëkk bi lépp. Ñu ngi woo ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñëpp ñu ngi leen di woo. Leen xamal ne sëriñ bi daal mi ngi leen di soññ ñoom ñëpp, bëgg kenn ku ci ne ñëw ci bis bi, jàpp ci nang ci war a jàppe ci fànn yëpp, te xam ne bis bi ñun taalibe yi lu ci war a dem ñun la war, ñoo ko ci war a def. Kon ñoo ngi leen di woo ñoom ñëpp. Leen xamal ne nag bis la boo xam ne lépp lu ci waay def sa bopp nga ko defal, ndax amul jenn jëf joo xam ne dana mooy boroom. Kon nag lépp lu ci waay di jëf rek, bay boo xam ne sa bopp nga koy defal. Kon nag kenn ku ne war naa jaajuwaat, takkaat laxasaayam, gën a góorgóorlu ba bis bi moom bu ñëwee, lépp loo xam ne luñ ci war a def rek, ñun taalibe ñu def ko ba mat sëkk. Di ñaanal nag sunu xalifa bi nga xam ne moo fi nekk ak rakkam yi nga xam ne ñoo topp ci ginnaawam, ñoom ñëpp, sunu borom guddal seenu fan, yàggal leen fi te wéral leen, defal leen liñ gën a bëgg, ba lépp loo xam ne yéene nañ koo liggéeyal Serigne Cheikh Asta Walo, yéene koo liggéeyal kër maam borom saam gi rek, ñu def ko ba defe ko ñu kaw ñortu. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Bokki jullit yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu mboolem fu waay mën a nekk di dégg suñu kàddu. Ñu ngi lay nuyu ci baatub asalaamaaleykum wa rahmatullah. Di la nuyu ci turu Serigne Mbacke moom Serigne Guédé mi nga xam ne mooy xalifab Serigne Cheikh Asta Walo. Nuyoo bi mi ngi koy tibbee ci xolam, di nuyu mboolem fu jullit mën a nekk. Di la yëgal bis boo xam ne mi ngi koy yëgle ànd ko njabootu Cheikh Asta Walo gépp, muy bisub màggal bi nga xam ne moom la ñuy woote fii ci Misra. Bis bi di bisub Cheikh Asta Walo bi nga xam ne ci la amee lim am lépp.
Ndax bis bi mu joxe boppam Seexul Xadim, fekk ko ci Jolof, yóbbaale yóbbal ba nga xam ne moom la yóbbu di Alquranul Karim bi nga xam ne mooy toolub Seexul Xadim, ba tax mu am lii nga xam ne moom la am. Fu ñu tuddee alquran, yaakaar naa xel dana dem ci njabootuk Seex Asta Walo. Loolu ak jagle la. Kon Sëriñ Mbàkke mu ne mi ngi nuyu mbokk yëpp, di leen yëgal bis boobu, di ci jiital nag njabootuk Sëriñ Maam Mor Jaara ci kilifteefuk Sëñ Abdullahi Mbàkke moom Sëñ Muudu Mahmoud mi nga xam ne mooy xalifa Maam Mor Jaara, ak ci jëwrinam Sëriñ Cheikh Mbàkke moom Sëñ Ismaayil. Di nuyu Sëriñ Cheikh moomu mi nga xam ne moo nekk ci Misra, doon kilifa Misra. Mi ngi koy yëgal bis bi, di ko yëgal mboolem njabootu Maam Mor Jaara, li tàmbalee ci njabootu Sëriñ Mor Soxna mi nga xam ne moo njëkk a wutu Maam Mor Jaara, ba ci njabootu Sëriñ Abdou Xafour ak li nekk ci seen diggante lépp, di góor di jigéen, bàyyiwuñu kenn, ak mboolem taalibe boo xam ne yaakaar nga Maam Mor Jaara, ak mboolem taalibe Cheikh Ahmadul Xadim. Képp kuy wax ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna Muhammad rasulullah, sëriñ bi mi ngi lay yëgal bis bi. Bis bi nag duñ ci fàtte dëkk yi nga xam ne ñoo wër Misra, te Cheikh Asta Walo ku ne xam ne moom la Sëriñ Mor Jaara, Sëriñ Mor Jaara, Sëriñ Maam Mor Jaara njëkk a yabal Misra, mu nekkoon fi seq ko ak dëkk yi nga xam ne ñoo wër Misra. Bu ñu limee duñu matal, waaye danañ ci lim dëkk bu mel ni Yesi ak dëkk bu mel ni Ciise ak dëkk bu mel ni Caareen ak Mbayeen ak mboolem dëkk yi nga xam ne daal ñu ngi wër Misra. Buñ limee duñ ko matal, waaye fépp rek nañu yëg ne suñu xol egg na fa, xolub sëriñ bi àgg na fa. Mi ngi woo mboolem dëkkandoo boo xam ne yaa ngi fii ci Misra ak mboolem fu waay mën a nekk ci Sénégal. Kon daal loolu moo doonoon yitte ji, ñëpp yëg ko, nga xam ne mooy bis bi ñuy woote fii ci Misra, di doon 9 fan ci baraxlu, tolloog 13 fan ci weeru mars. Kon ñu ngi koy yëgal jullit yëpp, di koy yëgal bokki taalibe yëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Ñoo ngi leen di nuyu ci kilifteefuk Sëriñ Mbàkke mi nga xam ne mooy xalifa Seex Asta Walo. Nee na ginnaaw bu mu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant Seyxul Xadiim sunu sëriñ, suñu yaakaar, mi ngi dellu si di fàttali bis bi nga xam ne da ko bokk ak mboolem njabootuk lislaam gi, rawatina mboolem njabootuk Sëriñ Moor Jaara, muy bis bi nga xam ne ci la Seex Asta Walo demoon Jolof, jaayante jeeg Seexul Xadiim ba jële fa yiw wi nga xam ne moom la fa jële, muy woote ci bis boobu nga xam ne bisum ngëneel la, di bésub teraanga. Ginnaaw bu mu ci jotee ndigal ci xalifa Sëriñ Moor Jaara bi di Sëriñ Abdullahi Mbàkke, mi ngi koy woo, mi ngi koy bi mu jël jotee ndigal ba noppi, mi ngi koy yëgal mboolem njabootu bunti kër Sëriñ Moor Jaara yëpp, bàyyiwu ci kenn. Waaye njabootu Sëriñ Tuubaa gi ci kilifteefu Seex Muhammadul Muntaxa, moom it jot na ci ndigal, mi ngi ko yëgal mboolem buntu kër yi njabooti Sëriñ Tuubaa yi, li tàmbalee ci buntu kër Sëriñ Muudu Moustapha ba ci Sëriñ Mourtala, ak li tàmbalee ci jigéen ñi Soxna Fat Ja ba ci Sëriñ Soxna May, mi ngi ko yëgal ñëpp, bàyyiwu ci kenn. Di ko yëgal mboolem mbokki mbusoobe yi, mboolem ku sëtoo ci Sëriñ Mbusoobe ak noo ci mën a sëtoo rek, mi ngi lay xamal ne bis bi yaag moom yéen ko seq, mi ngi leen ci woo. Waaye di ko yëgali mboolem njabootuk Sëriñ Saabusu gi, waaye mi ngi koy yëgal mboolem njaboot gi nga xam ne nag ñoo Soxna Asta Walo ñoo bokk Soxna ma jigéen Kebe, ndax bis boobu moom ñooñu moom ñoo moom ñoo ci yem képp. Kon mi ngi leen ko yëgal, di ko yëgal Serigne Cheikh Tedd mi nga xam ne moo ne ci bopp ba, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Di ko yëgal njabootuk Serigne Mor Awa Mbaye te Serigne Moustapha Mbacke nekk ca bopp ba. Di ko yëgal njabootu Soxna Yumi Bousso mi nga xam ne Baye Touba Mbacke moo ne ca bopp ba, ak mboolem seenu njaboot ñëpp ñu ngi leen ko yëgal.
Di ko yëgal mboolem seexi yoonu murit, bàyyiwu ci kenn. Foofu seex mën a seexoo rek, mi ngi la ko yëgal te xam ne bis bi yéen ak moom yéen a ko seq, te aw yiw la, te yéen a ñëpp ci yiw wi. Mi ngi leen ci woo yéen ñëpp. Di ko yëgal mboolem tundu Mesere ak lépp lu wër Mesere, bàyyiwu ci kenn, mi ngi koy yëgal ñëpp. Di wax nag mboolem daara alquran yi, fu daara mën a nekk, ku dégg kàddu gi rek na nga tàmbalee wàcc alquran, ndax bisu alquran la. Ndax ba muy dem ci Sëriñ Seexul Xadim, alquran la fa yóbbu. Kon nag alquran ji moom moo war a jiitu, moo war a mujj. Mi ngi soññ daara yëpp, fu daara mën a nekk rek, loo mën ci wàcc alquran na nga ko def, te xam ne loolu maanaam mooy li jiitu te mooy liy mujj. Kon mi ngi koy soññee bu baax, di ci woo mboolem taalibe yi, fu taalibe mën a nekk rek te aju ci kër Seex Asta Walo ak noo ci mën a ajoo, mi ngi la ko yëgal te xam ne bis bi seenu bisa na ngeen ko daal taxawoo rek. Mi ngi leen ci woo ngeen taxawoo ko noonu. Mboolem ñi nekk ci réew mi ak ñi ne bitim réew ñëpp, bàyyiwu ci kenn, bàyyiwut fenn, bàyyiwut ñenn. Mi ngi ko yëgal ñëpp, di leen woo yéen ñëpp, di leen woo ci yiw yi nga xam ne daa bëgg ngeen bokk ak moom. Kon bis bi mi ngi doon dimanche 9 fan ci weeru baraxlu, dëppoo 13 fan ci weeru mars. Kon mi ngi ko yëgal ñëpp, bàyyiwu ci kenn. Ku dégg kàddu gi rek na nga xam ne sab woote ngi ci biir kàddu gi. Bis bi nag ñu ngi ko dara jaale njabootu Sëriñ Mor Soxna, te Sëriñ Baara Bito nekk ci bopp ba. Ñu ngi koy yëgal, mu yëgal ko mboolem njabootu Sëriñ Mor Soxna gi nga xam ne ñoom lañ dara jaale bis bii. Ñu ngi leen ci séntu bu baax, di ñaan ñu de àgg ci ak jàmm te ak amee ci ngërëmul Sëriñ Tuuba. Kon ñu ngi leen ci woo, ci leen soññ bu baax. Ñu woo taalib yëpp, di soññ ñëpp. Ku fi teew rek, yàlla na nga am saadatu daare ni, yàlla na nga am tawfeex Sëriñ Tuuba. Ku fi ñëw, yàlla na Yàlla faj sa aajo saahir wa baatin ci barke Seexu Xadim. Jërë ngeen jëf.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.